Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaan nañ mbégte lool dikk ak yéen ci xibaaru météo yi. Fi ñuy tàmbale mooy asamaan soo xam daanaka bëriwul ay niir, tekkaaral la ñu gën a am, tekkaaral boo xam ne bët gànnaar réew mi, digg réew mi ak sowu réew mi yëpp daanaka seentuñ fi ay taw. Loolu nag ànd nag tàngaay boo xam tam wàññeeku na, parce que fan yële passé amoon na 40 degré ak ñett ak lu tegal, mais fan yi ak tey ji ak jëm ëllëg tàngaay wàññeeku na bu baax, surtout ci penku réew mi. Ñu xool nag nataalu niir lan la ñuy jox. Boo xoolee ci Afrique sowu jant ay niir nañ ko amee, niir yi nga xam day indi taw daanaka ci bët gànnaar réew mi, ci penku réew mi la ñuy am, laal tuuti côté Kédougou. Digg réew mi asamaan su leer lañ fay am. Ngelaw li nga xam day jóge géej mi ngi fi ba tey, mais ngelaw li daanaka wàññeeku na bu baax, parce que ngelaw jaas boobu nga xam day jóge ci côté Sahara bi moo fi xaw a nekk di wàññeeku. Mousson bi, maanaam ngelaw li indi taw, mi ngi yéeg, mais des na ba tey. Tey ji ci guddi nag jëm ci ëllëg, ñu xool tàngooru guddi gi nu muy demee. Daanaka tax tàngoor laa koy tuddee, parce que boo xoolee diggante Ndakaaru ak Thiès mooy am 20 degré 4, ba Ndar 20 degré 4 ak Louga 20 degré 2, mais li ci des lépp 20 degré 3 ak 20 degré 6 la ñuy am, surtout ci côté Casamance bi. Ziguinchor na am 20 degré 6, digg réew mi tam 20 degré 3 ba 20 degré 6 la ñuy am. Bu ñu nee ba Podor na am 20 degré 5, mais guddi gi fi muy gën a tàngee mooy diggante Matam ak Bakel, te sa Matam na am 30 degré, Bakel am 20 degré 6, fu mel ni Tambacounda ak Kédougou 20 degré 3 ba 20 degré 2 la ñuy am. Bëccëg gi nag, ñu xool bëccëgu àllarba googu lan la ñuy am ci wàllu tàngoor bëccëg. Tàngoor bëccëg gi dina wàññeeku bu baax. Ndakaaru mooy gën a tane sax, parce que 30 degré 1 rek lay am. Digg réew mi 30 degré 5 ba 30 degré 9 la ñuy am. Fu mel ni Louga 30 degré 9 lay am. Ndar na am 30 degré 5, mais fii gën a tàng mooy Podor. Podor na am 40 degré, mais boo leen xoolee fan yee tàngoor na lool ci diggante Matam ak Bakel, mais wàññeeku na bu baax, parce que Matam na am 30 degré 8, Bakel am 30 degré 8, fu mel ni Tamba na am 30 degré 4, Kédougou am 30 degré 2 ak ay taw yu xaw a yem. Asamaan soo xam tam par yenn saa na leer, par yenn saa itam mu am ay niir. Donc mbokk bi ñu ko tënkee, tekkaar la ñu am ci fan yi yëpp ak tàngoor boo xam wàññeeku na. Loolu la ñu indiloon tey, sama mbokk yi nga xam ñu ngi may seetaan, mais bu leen fàtte dem suñu plateforme ba ay information yi nga xam ne nañ ko yeesalaat. Ñu leen dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.